Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kaddu yi nga xamante ne kii di Abass Fall daal dina koy yëkkati rek, joxe détail par détail ci audience bi nga xamante ne rek amoon nañ ko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye. Kii di Abass Fall nag, la mu daal di xam ne daal justice jamono ji moo nekk mbir moo xamante ne rek yitteel na leen, rawatina nag ñu nekk ci bopp nguur gi. Na nag kii di président Bassirou Diomaye Faye jot na leen dalal, moom ak camarade parti Pastef, foofa ca palais de la République, ngir ñu waxtaan rek ci situation réew mi, waaye nag ak li nga xamante ne rek moom lay xaar ci ñoom. Ci ab entretien bi nga xamante ne rek journal bi di Le Témoin ak moo ko daal di fësal, ne coordonnateur bu Pastef Dakar, nekk député di Abass Fall, daal dina yëkkati ay détails yuy tukkee ca boobule audience. Ne na nag ñoom ñëpp rek demoon nañ ci palais bi ngir toog waxtaan ak moom, waaye nag toog ci siège présidentiel yi, mu daal di leen xamal nag amoon na ci ginnaaw 15 fan ku ko waxoon ne ko rek dina mos a ñëw ci chaise boobu rek, mu ne la déedéet, waaye nag lépp rek day wane na rek Yàlla suñu borom moom moo fi nekk te moom la ñuy gëm. Ba tey lam daal di xam ne moo dina nag seen dem biñ fa demee woon, dañ koo xamal ne ko ñoom ñëpp nag ñu ngi woon foofu noonu nag ngir jël place, waaye nag kenn ku ci nekk rek sa morom mën na la wuutu, waaye li nga xamante ne daal moom moo leen ñor mooy ab liggéey ci priorité yi nga xamante ne rek sénégalais yi nag ci leen leen di xaar. Mu nekk mbir moo xamante ne rek lu bari la. Ginnaaw nag bu njëkkatee seen kàddu, daal dina leen koy jàpp ndal, mu daal di coy yokk ne na chef de l'état ci jëmmi boppam rek daal dina leen di fàttalil njëriñ bi nga xamante ne rek am nañu ko ak seen comportement. Daal dinay souligner nag ci teewaayu ministre bii di El Hadj Malick Ndiaye ak Biram Diop ak Ousseynou Ly nga xamante ne rek ci protocole bi la ñu bokk, ñoom ci seen jëmmi bopp rek seen comportement yi nga xamante ne rek am nañ ko, kenn du leen ko reproché nag ci kanamu askan wi. Daal dinay insister bu baax nag ci li nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci boobu les projets nga xamante ne yàgg nañu ko xeex. Te mbir mu nu mel day wane na rek lii di preuve d'arrogance ak suffisance nag am na fa. Ba tey rek mu daal di cay yokk ne na nag bu ñu concentré woo ci li nga xamante ne rek moo di satisfaire besoin askan wi, mu nekk mbir moo xamante ne rek bu leen yitteel la. Ci boobu des rencontre nag ak président de la République, ki nga xamante ne moom mooy parlementaire Abass Fall daal dina xam ne nag ci colonne suñu nattango yi que ne justice jëmmi boppam rek la ñu daal di soxla, mu nekk nag priorité boo xamante ne rek ñiñ fi wuutu muy Macky Sall moom ci jëmmi boppam ak société bi nga xamante ne gis nañ ne nag équitabilité lañ ci daal di soxla. Ne na nag suñu réew mi démocratie moom la ñu yàgg xeex te moom la ñu yàgg bëgg, te jot na nag ñu daal di ci teg loxo, fexe rek ba am accès ci wàllum yoon. Bu ko defee rek ñu jëfee lépp loo xamante ne moom la wax mooy lu normal ak lu normalul, ñu jëm ko corriger, ndax mbir mu nu mel gis nañ ne rek bu ñu ko defee, ñi nga xamante ne daal ñoom lañ fi wuutu ñeel procédure judiciaire bi nga xamante ne rek dafa war a transparente, war a efficace, wala am ndal ak lépp loo xamante ne rek moom la citoyen di xaar ci ñoom, ñu ngay sàkku daal ñu am justice boo xamante ne rek day tëddee njaaxaandaay, justice boo xamante ne rek dafay nekkal askan wi, justice boo xamante ne rek amul kumba am ndey ak kumba amul ndey. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen.